Tuubaa nag waxut maa kawe yonent yi de, waxu ko de. Jéem a kawe yonent yi, ku ko jéemoon a def sax doo ko man, ndax yonent yi fa nekk Yàlla leen fa teg, te ay escalier doo fa jaar ba dem fa. Fa ngay bëgg a yëg tamul yëgukaay jàll ña fa toog, xam nga du yomb. Sin bu waxut maa kawe yonent yi. Dana Yàlla ma leen kaweel teg na ma seen kaw. Ah, Yàlla mënu ko. Ah, Yàlla leen fa teg di yéen.
Yonent.
Waaw, kataballahu tabaraka wa taala la wax anna kaatiba haasihi lhurufi sayyarahu llahu. Waxut moo ko def de, fawqa jamiihil anbiya wal mursalin. Yàlla bind ca xalimaam nga ni Ahmadu teg na ko ca kaw yonentam ya. Moom jéemu faa dem, Yàlla ko fa yóbbu. Wax ko Yàlla yóbbu.
Loo ciy mën?
Lu muy def? Ah, Yàlla def ñëpp la leen def.
Ndax sëñ Tuubaa bind na ci kataballaahu yooyu nga xam ne moom la bindoon, sëñ Abdou Lahad joxoon ma ci, gis naa ci fu mu wax ne sunu boroom tabaraka wa taala bind na ne jëmm ji di bind xaraf yi yëkkati na ko ba teg ko ci kaw yonent yi. Loolu bokk na ci kataballaahu yooyu, man mi liir naa ko te mbindum loxoom la, du lu ñu sotti lu dul moom ci boppam lu mu bind la,